Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki As-Samadiyya, ndongo lu ñuy wax Cheikh Mbengue Baye Fall Mayumba Gabon mooy dellu si di leen nuyu, di leen siyaar, di jaarale nuyoo bi ci Baye Serigne Samb ak mboolem ñi nekk ci groupe bi yëpp, yamale ko ci sang bu tedd bu baax bi di Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne yéeneem nit ñi lu baax ak jariñu rek moo tax muy def liggéey bu tedd bu am solo bi. Dellu si nañ ci tey, xam naa comme niñ ko xamee doon nañ waxtaan ci tukkib Serigne Touba bi bari borom sëriñ bu yaatu boobu nga xam ne li ñuy jariñoo lépp ci xew la ndimbal ci Gabon gi la ko amee woon. Ñu doon ci waxtaan dale ko ci bi mu wàccee Libreville, yasara lii mu naa la daali mbér wali man xaadari maa xaba an kullu wali, di dem ba ci Mayumba gi nga xam ne waxtaane nañ ko lu bare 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 bare, waxtaan ci ay émission yu bari ba ñu génn ko nag ci alxames ci ajuma bi nu génn agsi nag dëkk bi nga xam ne moom la ñu wax Lambaréné. Niñ ko waxee woon, muy dëkk boo xam ne ndox mi da ko wër fépp, maanaam amul genn wet goo ko mën a jóge dugg ko te jaaroom ndox. Dëkk bi ci boppam sax it ndox mi da ko xaaj ñaari yoon ba ñett, mu doon ñetti morceau yoo xam ne benn bu ci ne boo ci bëggee dem da ngay jéggim ndox door a jàll ca fa ca des. Foofu nag fi la sëñ bi nekkoon ci li dale ci 1900 ba 1902 bi muy ñibbisi, foofu la ne. Yàlla dogal na bi mu agsee Lambaréné nag, moom waxoon naa ko ni baatu Lambaréné mi ngi bàyyikoo ci ñoom gental gun gentaloon dëkk bi, ndax yu fi matte yoo xam ne ku mat da nga nelaw ba ba ngay faatu. Muy dëkk bari woon ay feebar ak i wéradi, ay épidémie. Kenn ku ne dégg na histoire Albert Césaire moom mu nga xam ne ab docteur la bu fi newoon di faj fii ci xeeti ngaanaak feebar yu baree bari, nga xam ne moom sax ca mujjam feebar yooyu mu doon faj muy woppi nelawaan yooyu, am nañu wax ni looloo ko faat. Bu ko defee nag kon Lambaréné gi nga xam ne mooy tekki nañ dem seeti ba xam barab boobee ñu gentoon nit mënati na faa dëkk ci langu benn galwa, maanaam ci la sëñ bi ñëw nag ci 1900 ba 1902. Waa Lambaréné bi nga xam ne Yàlla dogal na sëñ Tuubaa ñëw fi, moom nag waroon na ak Mayumba, ndax dëkk bu wettaliku lay doon, am na administration, am na yu bari yaatu. Boo gisee sax Sénégal yu bari da nga fi daal di tàmbali dégg seen tur, moo xam Duudu Mambay Fara Biram Lo moomu la, wala muy kee nga xam ne moom la ñu wax Sidi Mabo, ñoo ñëpp nekkoon nañu foofu ci dëkk boobu ak sëriñ bi. Bi Yàlla dogalee nag boobu Duudu Ba benn bokkoon na ci kilifa yi nga xam ne ñoom nekkoon nañ fii ci dëkk bi. Moom bokk na ci yi nga xam ne ay ndigalam la woon diggante moom ak administration bi nga xam ne moom moo fi nekkoon. Moom da leen doon digal ni sëñ bi bu ko kenn jàppale ci dara, bu ko kenn duyal sa talaam, bu ko kenn may dara. Dégg ngeen noonu ko sëñ Moussa Ka di waxee, moom nga xam ne noonu la doon waxanteeg sëñ bi. Moom Duudu nga xam ne daanaka ay teggin sax agut ci wax, moom nam doon waxee ba sëñ bi di ko tontu baat yooyu naan ko ndaw du sóoru maasum baayam, sakkantuma kawara maaseeg maamam. Te mu doon koo xam ne nañ ko sëñ Moussa Ka leerale, moom ku jàngoon alxuraan la, ndax jël na kaamilu alxuraan ba taxaw di ko jàng ca kaw, noonu ko sëñ Moussa Ka leerale ci Jasaw Sàkkoor. Moom moomu nag xam nga ki nga xam ne mutanasiroon la, boo xam ne jàngoon alxuraan jàng lépp, waaye moom murtat ba noonu sëñ bi xeetu noonu goog nga xam ne daanaka moom ñeneen ñi nga xam sax ñoom mosuñu woon a xam lislaam sax ñoo ko gën a nooy ci sëñ bi. Léegi moom kooka day daal di doon nit ku fetteerlu, moom mooy gën a bon ak nooneelam. Léegi loolee nag Yàlla dogal moom la mu doon sàkku ca ñooñee di leen ko wax ngir ñu def ko ak sëñ bi. Mu tàmbali nag di gis ñu cay jànkoonte ak moom ñoo xam ne lam leen di wax duñ ko nangu, maanaam duñ ko mën a jëfee.
Booba tamit fekk na tubaab yi niñ ko waxee woon, ñoom dañuy def dëkk bu ñu dem rek dañuy fexe ba indi nit ñu bees ñoo xam ne ñu umpale sëñ bi lañ, ñu xamuñ ci moom dara. Ñooñu nag kenn ku ci nekk tamit loo yaakaar ni mën koo jëflante ak sëñ bi rek, loola nag ngay jóg di ko def foofu ci dëkk boobu nga xam ne moom mooy Lambaréné. Muy dëkk boo xam ne fi nga xam ne ni mooy emplacement bi nga xam ne fi la sëñ bi nekkoon, dafa nekk ci aw tund woo xam ne moom daa ne ci digg bi. Commandant ba ca boppam moom moo ne ci fa ca catu tund woo fa gën a kawe, moom mu nekk ci digg bi. Mango yi nga xam ne moom mooy fa lay war a wàcc di jàpp, muy dex gi nekk ci suuf, nga xam ne ñoom fa ñu nekk ci kaw dañ koy tiim di ko gis guddi ak bëccëg, ñu ngi jàkkaarloog moom di ko gis buy wàcc ak suy yéeg ca ndox ma ak buy dem, lépp ñu ngi koy gis. Waaye foofee nag su ngoon jotee dañuy yebal ay nit ñu jëlee ko fa yóbbu ko mu dem ba gën a jige ji barab bi nga xam ne mooy barab bi nga xam fi la commandant bi nekk, ngir xam naa surveillance bi ak gis giñ koy gis gën a jàpp ni ci ñoom. Waaw, loolu nag maanaam noonu la sëñ bi doon dunde ak ñoom ci boobu jamono foofu ci Lambaréné. Nga xam ne li ñuy wax rue de commerce boobu jamono fi mu nekk fi la lépp dëkk bi, yëngu-yëngu dëkk bi yëpp boobu foofa la ne. Ndax bu sëñ bi jógee ci fi mu nekk sax wàcc bëgg a dem ci fi nga xam ne mooy mango yooyu nga xam ne fi la doon dem dafa jàppe ji, maanaam booba jamono day jaar ci rue de commerce bi nga xam ne booba yëngu-yëngu dëkk bi ci njaay ak jënd ak yëpp booba foofee la nekk ca jooju jamono. Léegi nag ci sëñ bi noonu muy ñëwee foofu nag di jàpp ak a dem di yéeg ak wàcc, maanaam moom am na benn jëmm joo xam ne fu 10 dërëmi ngurdu yi nga xam ne tubaab bi dañ ko doon jox sëñ bi, maanaam moom da doon gis bu ko tubaab bi joxe sëñ bi, buñ ñëwee jub si ko, bu leen joxeñee, buñ ko tegee foofu rek, moom sëñ bi daaw ko laal, daaw ci am soxla. Bu ñëwee taxaw mel ni ku koy teew, bu ko sëñ bi joxee, sëñ bi joxeñ ko xalima gi ni ko mu fab ko, moom nag mu di ko for ba for googee waral nag mu ñëw toxu si fi sëñ bi ne, ñëw ba ci wetu foo xam fi la sëñ bi ne rek, mu samp fa ñaari néegam, moom ak soxnaam dëkk fa. Nga xam ñenn ñi dañ naan rëbb la, waaye li ci gën a wor nappkat boo xam daan napp ci yor gaal lu mel ne pirogue di napp, moom la doon def ci tefes gi foofu. Bi Yàlla dogalee nag ci noonu nga xam ne moom ci la nekkee ci tefes gi noonu di napp, di ñëw ci sëñ bi, bu amee 10 dërëmi ngurdu yiñ koy jox, bu weeri dee mu di ko for, di ko boole, di ko dimbali ko. Benn bis nag mu xiin xiin woo xam ne bari na ànd ak ngelaw rek, mbaar mi nga xam ne moom la sëñ bi amoon ci foo xam ne denn na ak moom, ngelaw li ñëw daaneel ko. Ba ngelaw li daaneelee mbaar mi, sëñ bi moom alalam ak jumtuwaayam yëpp moom moo doon téereem yi, mu begaru bebaru yenn téere yi jàpp ko. Waa ji ni mu nekk ci këram amu ci lu dul sëñ bi agsi rek, mu gis sëñ bi ñëw ci biir kër gi nga xam ne moom ci la ne. Bi mu dugg see, sëñ bi gis ko, waa ji gis ko, mu taxaw, mu xamal ko ni ko: ah, man de xam naa dafay taw te sa mbaar daanu, te man de dara jàppandiwul fii foo xam ne mën naa la faa fat, ndax ñaari néeg lañ fi am, benn bi moom mooy mbaar mi ñu def muy waañ, bi ci des mooy bi ma dëkk ak sama soxna. Ci noonu la ko sëñ bi xamale nag ni ko maanaam fa nga xam ne mooy waañ wa baax na, mën na faa fat ay bagaasam. Nga xam ne sëñ bi moo dugg ci biir buubal ko boppam ak ay loxoom, dugal ci gaalam yooyu ak téere yi. Loolu moo waral ngay dégg sëñ Musaa Ka naan kitaabu rabbi kaana li wa kuntu, woowu bayit moom ak xas dëgg jawartu. Ndax kitaabu rabbi kaana li wa kuntu jawartu biñ bind njaareem su ca nekkee te bayit woowu nee na ba nga xamee ne sëñ bi ngelaw laa ngi dem muy bebaru ay téereem di ko fat ci néegu waajooju la doon wax bayit woowu, maanaam ci nee na bayit woowu ca booba jamono la wàcc. Noonu la sëñ, loolu tax sëñ Musaa Ka naan woowu bayit moom ak xas dëgg jawartu. Mu fatu nag ci néeg boobu moom nga xam ne mooy waañ woowu ba asamaan set. Bi nga xamee ni xëy nañ nag, waa ji ni ko nañ dellu fa nga nekkoon, bu ñu demee ma jàppale la ba nga mën a defaraat sa mbaar, bu ko defee nga mën caa dellu ak say téere balaa tubaab yi ñëw, ndax booba xamle woon nañ ni kenn amul sañ-sañu dimbali sëñ bi ci dara. Waaw, moom nag bi mu yeewoo Noonu ànd ak sëñ bi nag ñu dem muutaat ay bant nag di ko jàppale ñuy takk mbaar mi. Tubaab yet saa ñu xëyee commandant ba fa muy ne day xool fa sëñ ba ne yeble fa ñu dem rond xool la fa nekk lépp. Ca tere woon nañ ko jàppale sëñ bi ci dara. Kañ yabal nag ba mu ñëwee moom mu gis nag sëñ bi waaja di ko jàppale ñuy sampi bant ak a takk di defar. Ñu xamal waaja ni ko lii daa bokk ci yi nga xam ne bi ñuy indi sëñ bi fii newoon nañ bu ko kenn féete fenn, comme yow nag féete nga ko fenn, kon def nga loo xam ne wàccoo nga ak yoon. Ñoom ñu daal di koy jàpp moom waa ji tëj ko kaso loo xam ne war naa toll ci 6 weer. Diggante boobu nga xam ne nag ñoom tëj nañ ko kaso, 10 dërëmi ngurdu yooyu nga xam ne tubaab yi dañ doon jël di ko sànni foofu, buñ ko fa sànnee su waaji dellusiwaatee fekk ko fa kenn du ko jël. Ñu xam ne nag kon waa ji li taxoon mu toxu si ci sëñ bi moom for 10 dërëmi ngurdu yooyu maanaam moo ko indi woon ci barab boobee. Léegi nag ci loolu moo sabab tubaab bi nga xam ne nag moom dañu kon xam naa 10 dërëm yi sëñ bi da koo xeeb, waaye bu mu ko dajaleele ba mu bari dina ko mën a aajowoo, xaaral ma di ko dencal. Diggante bu waa ji nekk kaso weeru dee bu fu jëlee 10 dërëmi ngurdu rek da koy jël def ci mbuus di ko dajale ba mu doon ay pièces yu bari. Mooy loolu sëñ Moussa Ka di wax ni bi nga xamee ni ñëw na di indi sëñ bi alal jooju nag ginnaaw weer yu baree bari yi waaj a def ci kaso bi. Bi mu ñëwee dafa fekk sëñ bi taxawal di julli, moom sëñ bi dafa jàpp ni moom daa bëgg a dox digganteem ak jaamu Yàlla gi muy def. Nga xam ne moom daa ñëw rek taxaw ci kanam sëñ bi rek tàllal ko mbuusum weccet bi. Nga xam ne maanaam sëñ bi bi nga xamee ne sëlmal na julleem gi rek dafa ñuddi mbuus ba mu yor rek daal di ko koy dóor. Bi mu ko dóoree moom xam nga tubaab moom daanaka deram du dëgër, ba mu ko dóoree rek deret ji sang ko, te booba daa xaw fekk mu bëccëge, deret ji sang ko mu yuuxu daal di bi muy yuuxoo ci kaw, waaye li dóor yi di miti miti weccet bi nga xam ne tuuru na tasaaroo mi ngi koy for moom. Moom lañ naan waajooju nag moom moo daw porté sëñ bi plainte ci tribunal militaire Njole boobu nga xam ne fa la sëñ bi gisanteeg Samori. Nga xam ne kon histoire boobu moom moo sabab demuk sëñ bi ca Njole ba gisante fa ak Samori, waaye Njole ak Lambaréné defoon na ab diggante, ñoom ñaar bokkuñu woon fuñ nekk. Xam naa bu Yàlla dogalee ñu ñëw àjjuma dinañ gën a eggale histoire boobu, dellu si ci nag ak yeneen ak yeneen incha allah. Ku neggandiku rek fii ak àjjuma di nga am leneen lu ci mën a dollikuwaat. Waa xanaa wax ni rek ñi ngi sant bu baax, waaw, di jaarale wàlle ci waxtaan wi rek di wax ni karawaan bi nga xam ne mooy caravane sur le trace de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon, nga xam ne moom la ñuy wax topp jaar-jaari Sëñ Tuubaa ci Gabon de, ñu ngi koy amal incha allah ci le 7 août bi ñu jëm ba le 14 août. Fi mu ne nii nag mi ngi tàmbali di bëgg a cate, ndax am na mbooloo moo xam xaw naa bari ñu ngi jóge Sénégal di ñëw. Xam naa war naa toll ci ñi ñëwagun, ñi bindoogun te war a ñëw, nombre bi bari na, ndax war nañoo romb ay 50 nit ak nangam. Te it waa Gabon yëpp ñu ngi leen di xaar. Autorité yi réew mi nag, moo xam maire bi tudde woon Sëñ Touba mbedd la, moo xam ambassadeur bi la ak ambassadeur u Gabon bi nga xam ne moo nekk Sénégal, nga xam ne recevoir nañu moom démb ci alxames yi. Ñoom ñëpp ñoom waaj nañ bëgg fee ñëw incha allah, war ko ànd ak meeru dëkk bi ak yëpp. Mu doon loo xam ne war nañu ubbi mbedd moom nga xam ne moom lañ tuddee Serigne Touba ci teewaayu sëñ Koso mi sëñ bi di yabal ak taalibe yi nga xam war nañ cee ñëw yëpp incha allah bi. Fas nañ yéene tamit amal ci conférence boo xam ne leeral diggante sëñ Touba bañ gën a xam sababu bi li taxoon ñu indi ko fi ak dund gi nga xam ne dund na ko fi ci Gabon, njariñ li mu amal Gabon yi amal ko addina bépp. Loolu fas nañ ko ci yéene waxtaane. Waaw, mu doon daal loo xam ne lii sabab bi daal mooy 100 at ginnaaw bu sëñ bi jógee ak léegi, ñu war a def loo xam ne Luñ fi bala ba bu ëllëgee si biree ku fi ñëw mën koo gis, mën ci teg sa loxo. Suñ tollee ci ba léegi fépp fu sëñ bi demoon, boo jàppul nit yóbbu ko fa, boo fa demee amoo mandarga mu fa nekk mu fa mën a mu kooka mën a gisal boppam. Amagul tamit gëstu bu leer boo xam ne bu ñëpp mën a maase ànd ci sukkandiku ci la. Kon loolu moo waral ñuy dox jéego yu mel nii. Incha Allah bi yaakaar naa fas nañ ko yéene ànd ak sëñ Fallou Tamba mi ñëpp xam ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne daal wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy ñëw. Ndegem réew mi nag du Sénégal nga xam ne conférence yi ak li ci war am yëpp day doon loo xam dañ ko war a tënk ci làkku français ngir ñoom ñu mën koo dégg, gën koo xam. Waajal nañ ci ay livres yoo xam ne war nañ leen koo mën a jox traduire ci waxi sëñ bi, ndax sëñ bi moom ku ko umpale rek yow yaa ko dul bëgg, waaye ku ko xam bëgg ko. Te njëriñam li tamit Sénégal taxul, Afrique taxul, àddina bépp tax. Li universalité la sëñ Touba woote, loo xam ne lu àddina bépp bokk la. Kon nag war nañoo soppi rek ñun doxalin, ndax la sëñ Fallou doon wax ñeenti xibla yëpp ay xewal a ngi fi jóge bëgg a jëm si Touba, waaye yoon wun jaar ba ñëw Touba rek moom moo ci des. Kon yaakaar naa ni bu mbirum sëñ bi leeree ci àddina bépp rek, lépp ñëw, lépp daje si Touba. Waaw, la sëñ bi waxoon maam Cheikh Ibra ni ko boo yoree sa gën fab sa dugub def ko ci di ko soq, bëgg fu fepp nekk nga dëbb ko, da nga toj sa pepp wala nga tuur ko te du tax nga soqali, dëbbal ci digg bi rek, joxoñ ko dënam ni ko man mii may digg bi. Kon sëñ Tuubaa boobu daal bu suñuy wax ak suñu xalaat ak suñu yéene ak suñu jëf lépp jëmee ci moom, liñ bëgg lépp dina daje si ci moom, nu amee ko dañ ko bëggee te dara du yàqu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.